Wal xawla saddidi wal fuaada nawiri yaa munsilan xat juttali bi suwari. Barke Cheikhul Xadim. Sëriñ Amsatu Mbàkke, noo ngi lay nuyu baax ci turu diiwaanu ahlu xasaayid, jiital ci nuyoo bi dagaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu yàggal fi lool Cheikh Muhammadul Muntaxa, ba yéene ji nga xam ne am na ko yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Muntaxa yàlla na ko def na mu ko bëggee te nu ànd ko moom Mbàkke. Sëriñ Amsatu mii nga xam ne mooy jëwriñu ahlu xasida yépp, noo ngi dagaan suñu boroom ci barkeb xasida yi, yàlla na la fi Yàlla gën a yàggal lool, ba yéene ji nga amal yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasida ak ci dongo yi, yàlla na la ko suñu boroom mottali ci kàttanu Sëriñ Tuubaa. Di wax rek ci turu diiwaanu ahlu xasaayid, ab liggéey boo xam ne daayira bii di kuréel gii di diiwaanu ahlu xasaayid da koo taawu te jàpp ne ne dala ci jàppale ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, muy mboolem taalibe yi nga xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi ak ci bitim dëkk bi ak ci bitim réew, fépp fu fi mbooloo daje di taxawal bisub xasaayid ci njiital Sëriñ Aliou Diop Xidma, diiwaanu ahlu xasida dina tànn ñenn ci mbooloo mi yable ca fa nga xam ne fa la ñuy amee bisub xasida. Ña nga xam ne it diiwaan bi dana leen tànn ngir ñu dem teewee bis ya, aw nit la ñuy doon ñoo xam ne jàpp nañ ne dinañu mën a wuutu ay jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi. Mooy fépp foo xam ne bisu xasida am na fa, diiwaan bi dina jël ay ndaw ñu dem teew fa, teewal la fa, moo xam ci biir dëkk bi la wala ci bitim dëkk bi, ci bitim réew bi ba ca ci biir réew mi ak ba ca bitim réew. Ñooñu itam des na leen tàggat ba bu nu demee kàddu yéen fa yëkkati du weesu la ca gën a la ca njëkk mooy ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool ci wér, waaye soññee bu baax a baax ci xasida yi nga xam ne moo ñu lëkkale te boole ñu. Mbooleem koo xam ne jóg nga def ko muy sa liggéey bàyyi sa jubluwaay, nga fonk ko te jàpp ko ngir jëmmi sëriñ bi. Bokk na ca kàddu yi nga xam ne danañ ko yëkkati ca bisu xasida yi itam, gépp kilifa goo xam ne fekk nañ la fa, dina la jox sa wàccuwaay wa nga xam ne moom la la sëriñ bi jox. Gën a soññi mbooloo ma nga xam ne ñoo ànd ak yow ca liggéeyu Sëriñ Tuubaa boobee, ñu jàpp jëmm joojee ni sa jëmm ji ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Loolu moom fu ñu toll, Sëriñ Aliou dañ ci soññ bu baax ñun ñi nga xam ne ci njiital Baye Abdou Karim Ndiaye li ci ëpp ci bisi xasida yi ñooñi la ñuy tànn ngir ñu dem teewe bisi xasida yi. Kon loolu yi rek daa bokk ci kàddu yi nga xam ne waajaloon nañ ko ngir bu ñu ñëwee xamal na ne am na taxawaay boo xam ne diiwaan bi am mi ngi koy amal, te bu ñu ñëwee war nañ ko yëkkati ba nga dégg ko. Lañ ci sàkku nag Mbàkke nga ñaanal ñoo ñi nga xam ne ñooy dem di teewe bisu xasida yi, ndax fépp foofi teew boo ne ci diiwaanu ahlu xasaayid laa bàyyi ko, ñoom ñëpp dañuy jàpp ne jëmmi Sëriñ Amsatu moo teew ci bis bi. Te it sa jëmm lañ lay jàppee, moom lañ lay xoole ba ba nga fay jógee ak koo mën a doon. Nga ñaanal ñooñee nga xam ne ñooy teewe ci bis ba, Sëriñ Tuubaa dimbali leen ci kattanam ba jépp jëf joo xam ne buñ ko waxee dina tuutal yoon wi baa mu am nu ñuy xoolee xasida yi, Yàlla buñ ko fa jëf, Yàlla buñ ko fa wax. Jépp jëf joo xam ne buñ ko fa jëfee baa ñu wax ko fa, dina gën a yëkkati yoon wi, dina gën a tax nit ñi gën a jàpp xasida yi, gën a jàpp sëriñ bi, Yàlla nañ ko fay jëf te di fa wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Siyaare di nuyu sa bokk yu baax yi nga dendal ak sa taalibe yu tedd yu baax yi ci lépp di leen di sant sëriñ bi, waaye di la ko sante, di ñaan sëriñ bi mu gën laa tëbb kàttan, nga gën a wér te gën a mucc te gën koo tal te yóbbaale nu. Di ñaan Cheikh Ahmadul Muntaxa gën fee yàgg te gën a wér, ba naalam yeeg yéenam yëpp yàgg te na ànd koog moom ci barkeb xasida yi. Mel ne liggéey bu tedd bi nga woote woon, muy njabootu xasida yi daje tey te dajale seeni addiya mu jëm ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne mooy liggéey bi gën a ñor sëriñ bi ci liggéey yiñ koy liggéeyal, te mooy liggéey bu jëm ci jumaa ji. Loolee taalibe yi wuy si nañu, alhamdulilah.
Maanaam walis wi ñu tiim, li ci daje toll na ci 30 million, tegal na sax aslëf, waaye dañ ne nañ tudd 30 rek, li ci des ñu dox jëm ca, ndax li ñu jàpp ne war nañ caa mën a yegg lu mu néew néew mooy 33, mu dëppoog dunduk Soxna Jaara, waaye dëppoo itam 33 yi nga xam ne moom la sëriñ bi doon liggéeyal sëriñam ba sallallahu alayhi wa sallam. Loolee ca lañ jëm. Kon liggéey baa ngi nii, ñu di ko sant sëriñ bi, ndax mel na ne bi ñuy dajale addiye yi, ñaari géew lañ def, am géew bu ne ci sa wet di dajale, am géew bu ne fii ci mbaar mi di mbaarum sëriñ Masamba ci njiital sëriñ Asan Yadd di dajale. Waaye lépp yow yaa ne foofee, yaa ne fii. Kon noo ngi lay sant sëñ Tuubaa, di sant sëriñ bi bu baax ci tawfeex jim ñu defal ba may nu kàttanu ñu jëfal ko, waaye may nu xol bu nangu ci liggéeyal ko. Liggéey baa ngi nii, noonu daal la demee. Moom du bisu wax ji, bisu jëf la, waaye ñu ngi lay sant sëñ Tuubaa bu baax a baax, di ñaan it sëriñ bi gën laa dëgëral te gën la fa yàggal, di sàkku ci yow it nga ñaanaloon nu mbooloo mi, ndax xol yi moom nangul na sëñ Tuubaa. Cheikh Abdoulaye dana woon xam naa ne sax nawet bi nanguwul, waaye xol na xol yi nangul nañ sëñ Tuubaa. Waaye ñun ñi nekk ci boppi mbooloo yi xam nañ ne murid yi seen xol yi nangul na sëñ Tuubaa. Jafe jamono, xataay yeeg yitte yi, maanaam yitte yi sëñ Tuubaa du ko yëg. Te damay faral di wax ne sëriñ bi daa neex a àndal, ndax kenn ku ne ci wërsëgam la la ubbil, jox la ci lu ëpp say yitte, te ne la loo soxla defal ba keroog may soxla. Waaye lay ngor nag mooy booy jëfandikoo ci wërsëgu sëñ Tuubaa ba sëñ bi soxla, da nga war a téye sa loxo. Maanaam bu sëñ bi xasee soxla, ñun ñëpp dañu war a téye suñ loxo ba sëñ bi jël lim soxla ba noppi, ñu soog a wéyal. Waaye ak gore di weesuwut sëriñ bi jox la wërsëgam nga di ko lekk ba yitte sëriñ bi ñëw nga sëgg mu jàll, dara jaru ko. Loolu nag darul gaay yi, ñoom day bi sëñ bi soxlaa téye nañ seen loxo ba sëñ bi jël lim soxla ba noppi bàyyi nu wéyal. Sëñ bi neex a àndal. Jërëjëf Mbàkke, xam naa kàddu yi foofu lañ koy wàcce ndax waxtu wi mi ngi dem te jataay bi jataayu jëf la waaye du jataay wax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalal sëriñ bi ñu jottali leen fi ñu toll ci waxtu wi ci liggéey bi. Ginnaaw bi sëriñ Moustapha ñoom xoolee li fi daje, mooy li daje woon ci wetu sëriñ bi ak lii daje woon ci ahlu xasida fii ci mbaar mi. Biñ seetee ñaari lim yooyu war naa toll ci 102, 102 millions. Waaye sëriñ bi nee na daaw ak ñeenti sëñ Ibrahima yi boo ko ci dollee muy 106 moo fi daje fi mu ne. Waaye nee na daaw Yàlla daa dogal bi ñuy jébbal sëriñ bi, ñu jébbaloon ko 114 mu dëppoog saari alxuraan yi. Nee na ren kon yéene moo doon allahu ñu darbu ko ñaari yoon, 66 ñu darbu ko ñaari yoon, te loolu 132 lay doon. 132 nag mooy alxalbu, waaye mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ndax Muhammad 92 la, waaye boo saddaa miim gi rek mu jox la ñetti miim nga daal di am 132. Kon alhamdulilah, man na ni sëriñ bi moo nuy womat, te moom daal mi ngi yokk. Su ko defee sëriñ bi nee na foofu la bëgg ñu egg fa jëm, nañ dox jëm ci, waaye nee na na ci xel dal. Mu ne na ci xel dal, kenn ku ci ne li nga yor mën nga koo téye tey déglu ndigal te ndox nag bañ a taxaw. Waaye nee na ñu jàpp ne loolu mat na, ndax lu ci manqué moom dana ko mottali, waaye dara du ci manqué. Jëm ci mbooloo mi mooy ak cant gu bàyyi ko ci moom jëm si nun, ndax nee na li sëriñ Abdou Lahad doon wax.
Dama wax ko léegi, nee na da koo yëg, ndax nee na Sëñ Abdou Lahad waxoon na ne xam naa ne day nawet yu nanguwuñu, waaye xol yi nangul lañ Sëñ Tuubaa. Nee na jamono jii ñu ne, ku ne xam na ne réew mi ñëpp a ngi jàmbat ndax yi xew ak ni mu xewee, ba mel na ni ku mënoon ñaar benn gi lay të. Waaye nee na loolu ndekete su yittey bopp lañ koy yëg, waaye bu yittey Sëñ Tuubaa taxawee loolu day dàqu. Ndax nee na gis na liggéey bi, Pastef bi ak doxin wi ak gaawaay bi. Nee na mi ngi leen koy sante te koy sante Sëñ Tuubaa. Nee na itam Sëñ Abdou Lahad waxoon na ne ca mujjug liggéey bi ci wootab jumaa ja, li fi daje daa wax ne li fi nekk ci ay paset buñ ko peese woon dana mat nangami bëri ko. Te ñu bari bu ñuy joxe dañuy wax joxel naa sama maam ja ne alaxira, sama waajur yi nekk alaxira, nga xam ne dañuy joxe ba joxel ñu faatu. Nee na loolee dégg na ko ba mu booy ay noppam ci liggéey bi. Kon day mel ne pas-pasu mag ñooñe rek moo dellu siwaat ba tey. Ce mag ñi day yoon wiñ jaaroon ba jariñu sëriñ bi, ku bëgg jariñu ca ngay jaar. Te sëriñ bi seere na ne pas-pas yooyee newoon ca mag ñi àndoon Cheikh Abdoul Ahad feeñaat na ci jataay bii, ndax yooyee Sëñ Abdou Lahad déggoon ba tax mu di ko seere, nee na moom mi ngi koy seere ndax booy na ay noppam. Kon nee na liggéey baa ngoog. Sëñ Abdou Lahad waxoon na ne liggéey bu jeex ñu tàmbali beneen bii sax jeexagut, ndax dañoo jox jëm ci loolu sëñ bi joxoñ. Te it ni ma ko waxoon daaw rek, waruñoo nekk ba ñu naan nanga ma ci manqué, sëriñ bi di ko mottali. Li sëñ bi bëgg rek mënees na koo am, ndax borom Daaru Muxti dana wax ne Sëñ Tuubaa lu mu bëgg mën naa am, te man Ceerno lu ma sant ma def ko. Te Ceerno am murit rek la woon bu doon liggéeyal sëriñ bi, te nun ay murit lanu, te murit nag yeesut morom ja. Te ñoom Sëñ Tuubaa mañ doon liggéeyal la muy baax baax baax, Sëñ Tuubaa mi ñu liggéeyal ko man. Ndax tey Sëñ Tuubaa ju ne gàccal na démbam. Sëñ Tuubaa ma gaa yi doon liggéeyal njaareem la muy baax baax, Sëriñ Tuubaa mii ñu nekkal moo ko man, du moromam sax. Ndax sëriñ bi moom boromam da ko ubbil boppam muy dox jëm ci moom, te yemalu ko fenn moom sëriñ bi. Te Sëñ Muntaxa nee na Sëñ Basiru ko ne ko Sëñ Tuubaa ko am fula la, foo toll ci moom mu toll fa ci yow. Kon fu nu bëgg a yegg ak luñ bëgg a def manu na, ndax doole sëriñ bi yemut fenn. Te murit saa bu yitteem matee doole Sëñ Tuubaa lay doxee. Te xel war naa dal, ndax Sëñ Muntaxa nettali nañu loo xam ne xajul ci ay feggu, newul ci ay téere. Nee na Sëñ Abdou Lahad ko wax ne ko, neen da ko yóbbu fu wéet ñoom ñaar toog, mu ne ko toogal ma wax la wërsëgu murit yi fu nu mu demee. Ne ko wërsëg dikkul ci àdduna, ab dërëm a fi dikk. Dërëm bi benn fistin la ci sun borom séddale àdduna sépp, yahood yi ak nasaraan yi ak jullit yi ñëpp ko bokk. Nee na yahood yi ak nasaraan liñ ci am moo leen tax a beew ba weddi Yàlla. Mu des ñeenti fistin. Nee na ñeenti fistin yooyu sun borom ne yoon saa salaam yow laa ko jagleel. Yonent bi ne ko téyel ma ko ba ma soxla ko. Nee na liggéey bi mayu ko fu mu ko soxlaa ba ab liggéeyam mat. Nee na bi ko Sëñ Tuubaa liggéeyal ba mu gërëm ko nag, mu ne ko ñeenti fistin yee ñu ma fi bàyyiloon may naa la ko. Xaat àdduna sépp benn fistin lañ am. Ñun waa kër Sëñ Tuubaa ñoo ma bokk benn fistin ba noppi amaat ñeenti fistin. Kon fu ñu yem ci noonu la, fu suñu yittee yem rek sëñ bi toll fa ak ñun. Ba ñuy lijjanti ay 28, 28 lañ daan joxe. Ba ñuy lijjanti ay junni, ay junni lañ daan joxe. Bi Sëriñ Abdou Lahad laajee milliard ak 2 milliards ak genn wàll daa mat ci bis ba. Sëriñ Saliou bàyyi fi ay milliards, Sëriñ Muntaxa laaj 37 milliards mu mat, mu yëkkatiwaat liggéey bi jumaa ji nga xam ne ay centaine de milliards la, ca day mat ba jàll. Sëñ Tuubaa amut fu mu yem, kattanam, kattanu boromam, boromam moo ko tibb bu kattan. Te ku nangu sëriñ bi yóbbaale la, te noonu nangu noonu. Kon Sëñ Amsatu nee na mi ngi sant bu baax, di soññee bu baax, di seereel Sëriñ Tuubaa ne mboole mi mu àndal muy ahlu xasaayid day alhamdulilah. Ndax liggéey bi nga xam ne moo fi indi woon sëriñ bi ca bàyyi ko fi, te mooy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak julli ci moom, ak di sant suñu borom ci xéewal yi mu koy defal muy xasaayitam yi, ci ngeen nekk ba ñëpp xame leen ko. Waaye taxut nag ngeen fàtte li nga xam ni mooy cosaanal yoon wi, ndax Cheikh Rafal dana yoonu murit ñaari ponk rek la, mooy ju ak ja, mooy jébbul ak joxe. Nee na lu dul jébbul ak joxe du farata ci murit, moo tax ñëpp dajewuñ ci. Fi ne murit yëpp ci jébbalu ak joxe lañ war a daje.
Li ci des lépp dañ cey séddoo, ñee nga daaree kaamil, ñi nga daaree xasida, ñee nga ca tool ya, fu ne murit dañ faa séddoo. Amul benn mbir moo xam ne murit yëpp daje nañ ci, waaye nag ci jébbalu ak joxe lañ joxe lañ daje. Nee na woon jébbalu mooy njëmbat, joxe mooy suuxat. Njëmbat boo ko suuxatee man caa yendu, man caa dal, man caa kerlu. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di seeral ne xasida yaa ngi dox de, waaye addiya yaa ngi dox, te loola yoon wi. Kon jërë ngeen jëf. Borom Daarul Muxti nag dafa doy ku ñu mën a teg di ko xoole sëñ Tuubaa, ndax damay wax ne li waral gindeekoo guñ ci sëñ bi ba tey mooy ñun ñëpp dañoo jëg dëgmal sëñ bëgg koo xam te mënta nekk. Xabat maqami an siwal baaxil karim. Buñ bëggoon a gën a mën a jariñu ci sëriñ bi, dañ ko naan tegg fale te tabbi ci biir gaa yi mu defar ba noppi ci ñoom, ñu waxtaane leen. Suñu waxtaane woon gaa yi sëñ bi defar, ci nañu xam dëgg dëgg sëriñ bi kan mooy sëriñ bi. Waaw, ndax ñoom seen yitte ci sëñ Tuubaa foo ko takk weesu na ko. Borom Daarul Muxti bokkoon na ci ay turam ci jamonoy liggéeyam, nga xam ne boobu mu ngi ci der gi, daa tudde woon boppam bu jafee. Bu jafee ñu ne ko loo jublu ci tur yi, mu ne lu sëñ Tuubaa bëgg bañ jàpp ne kenn mënu ko, muy lu jafe woo leen man Ceerno ma def ko. Ndax sëñ bi lu mu bëgg mën naa am, te man Ceerno lu ma sant mu def. Nga xam ne léeg-léeg lu rëy ñëw ñëw ñu ne ana bu jafee yaa ko waxoon, mu ne léegi mu sotti. Defee ko di ko sëñ Tuubaa bëggee. Te kër Tuubaa gii doy na ci firnde, kër goo xam ne daanaka boo ko doon natt ëpp na nangami kilomètre ci wet gu ne, ñeenti wet yi, wet gu ne ay kilomètre la. Nga xam ne kër gi buñ la ko doon woon day mel ne daa ëmb na Daaru Xuddus, ëmb marché Ocass, ëmb Sura, daanaka mooy Tuubaa dëgg-dëgg. Sëñ bi sàkket loo ko sàkketu weñ, ñu ne ko bu doon ab gattax sax li ñor ci nawet bi ren mënu ko sàkket, seng mënta am. Waxaatal ak sëñ bi, mu ne man de xaw ma seng mën naa am déet, waaye xam naa ne sëñ bi li mu bëgg mën naa am, te man Cerno dinaa ko def. Waaye seng na ba desal, seng yi des nay ton, pont yee des nay ton, bant yee des nay ton, xaalis bi sax des nay ton. Tey maanaam liggéey bu yéeme la ko borom Daarul Muxti liggéey, ndax dégg naa sëñ Mustafa Muhammadan mi mu wax ne bañ ko sengee ba noppi dañoo dandaal sengee 4 mètre, maanaam sàkket ko wërale, dandaat sàkket yi 4 mètre, samp ko ay xer wërale. Nga xam ne bala ngaa jàll ci da ngaa jéggi xer yi, jéggi sàkket yi, soog a yegg ci seng yi. Te lépp sotti na ni ko sëñ Tuubaa bëgg woon. Maanaam yéeme kër gi moo waral biñ ne sëriñ bi ñibbisi na Tuubaa, ñu jàpp ne sëñ bi kër gi doon waajal ngir mën a ñibbisi Tuubaa dëkk si fi, te fekk bu day dëkkale ak boromam. Te sëriñ bi day moom mboolem ñi ko yaakaaroon ca nangul ko, daa rocci ak nite ci ñoom, rof leen kàttanu malayka. Te ba tey sëñ bi foofu la ne, ku nangu rek mu yab la. Sëñ Aliou Fall Mbaru nag daana wax ne sëñ Tuubaa day dara tëwu ko, waaye lu ab taalibe jàpp ne sëñ bi mënalu la ko, bu ko doon defal àdduna ak li ci biiram du la ko mënal, waaye lépp mënu na. Kon alhamdulilah, liggéey baa ngoog. Sëriñ bi nee na mi ngi soññewaat bu baax a baax, ñu gën a dolliwaat yitte ji te gën a yëkkatiwaat pasteef yi, te lépp ñu teg ko ci yar ak teggin, ndax moo yoon wi. Sëriñ bi daal wax ne ku ñëw ci kër gi bay dem yóbbaale ak yar bi teggin, bàyyi woo fi dara, yóbbu nga lépp. Lu fi waaye jàpp ne jëlee nga ko fi ca bàyyi fi yar beeg teggin, yóbbu woo dara. Ak murit buñ ko doon firi ci olof mooy ay ab yar ak i teggin. Sëriñ bi ne mi ngi ci soññewaat te xam ne koy yaru baa ngi ami teggin baa ñu lay yéem ci ak taalibe, jàngkatu xasida moo ci raw. Ndax xasida fa sëñ Tuubaa tolloon di defar, nga xam ne ca la defaree Ceerno Ibra Faati, defar ci Cheikh Ibrahima Fall, defar ci Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, defar ca sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëriñ Mbàkke Buso. Kattan googu sëriñ bi yoroon doon defare, kattan googu sëriñ bi xasida yi la ko dénk, rawatina xasida gii di Jaalibatal Maraaxib. Ndax moom moo waxoon ne sama sëriñ muy sallallahu alayhi wa sallam moo ma wax ne man naa yar nit ñi, yëkkati seen yitte, waaye daa dem ba mayetuma jotug ma mën a jaxasoo ak ñoom ngir liggéey bu noppi mu ne ma tàmbalil beneen. Te ndigal lu jëkk bëgguma mu tegu ci suuf, nee na ma ne yóot Jaalibatu dénk ko defar gi. Loola waraloon ba nit ñëwee ne ko Mbàkke damaa bëgg a defaru bay defare, mu ne ko tàllatuma taqoo kenn, ca ku bëgg a defare da ngay taqoo.
Waaye demal ca Balla Fally, ndax moom defar naa ko. Sëriñ bi jaalibatu la ci jublu woon, ndax xam leen ne secret sëriñ Balla Fally Jeng mooy jaalibatal maraaxib, ndax sëriñ bi moom la jox jaalibatu, jox ko ci ndigal ne ko nanga ko mokkal, koo jël na ko mokkal muy soxna, waaye koo jur na ko mokkal, ku ñëw jébbalu ci yow na ko mokkal. Sëñ Balla mokkal na ko, soxnaam su am mokkal na ko, doom jum jur mokkal na ko, taalibe bu mu gërëm mokkal nga jaalibatu. Kon defar googi sëriñ bi doon junj mooy jaalibatal maraaxib. Te saa bu sëriñ bi junjee menn mbir ci xaside yi, daa tudd kooka rek, waaye ñëpp ko bopp. Xaside gune lépp la man ba noppi am jagleeg boppam. Misaalum xaside yi mooy njabootuk sëñ Tuubaa gi, doomam yi sell yi. Boo doon tagg Cheikh Moustapha ba àggal, bu ëllëgee ñëwoo sëñ Mor mi ne ko dañoo bëgg nga waxtaan ci sëñ Basiiru, jarut muy bindiwaat, na la laaj la nga bindoon sëñ Moustapha rek nga jox ko ko mu teggi fa nga bindoon sëñ Moustapha bind ci sëñ Basiiru wax ba noppi. Nga dégg waa Daaru Minam ba xam ne dañ naan kii fu ma xamee sëñ Basiiru. Noonu yi njabootuk sëñ Tuubaa gi mel, noonu la xaside yi mel. Te xaside yi nag sëñ Moustapha Saliou moo ma waxoon ne Aliou ba ne ko Mbàkke, mu ne ma xaside yi ak doomi sëñ Tuubaa yi ñoo yem. Te xaside yi li ñu rawee mooy doomi sëñ Tuubaa ju ne am na ndey ci nit ñi. Xaside yi nag sëriñ Tuubaa yi ndeyam, xaside ba xaside sëñ Tuubaa yi baayam. Kon xaside yaa gokk. Li ñuy wax ci xaside yi di ko waxtaane fu ne, di ko yéem, nan fexe ba muy feeñ ci noonu, nanu doon firi xasida nun. Bu ñu yem ci firi maanaa arab yi, waaye kenn ku ne ci nun daa war a doon fexe ba moom muy pirim xasida, nga xam ne fu mu ne cëpp rek ñu xam ne xasidaa ngi nii. Yi ñu doon wax ci xasida yi ko dégg yëpp feeñ na ci moom, ndax am na ku nekk ci jataay Cheikh Abdou Khadir nekk fa, mu ne jërëjëf sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa amul morom. Sëñ Abdou Khadir ne ko waaw góor, waaye loolu nga wax de war nga ku ko wax ku ne war ngaa fexe ba defar sa jikko, defar sa melo ba foo ne sëñ Tuubaa amul morom, ku la xool gis ci yow lu tax ñu xam ne sëñ Tuubaa amul morom. Loolu nag mooy xasida yi. Ku ñuy tudd xasida war ngaa fexe ba defaru ba fuñ ne la cëpp ñu xam ne kat nekkati xasida nii la mel, nii lay def waayam. Te loolu mënu na. Lu ngeen dégg ne sëñ Tuubaa mas na ko defal waay ko tax xasida yi ca sellal ko, xasida yi def ca yow loola, ndax sëriñ bi daa sumi ko ci xasida yi. Lu ngeen dégg sëñ Tuubaa ne mën naa ko rek, gis ngeen wax ne xasida yi mën nañ ko. Lu ngeen dégg sëñ Tuubaa ne am na ko, gis ngeen wax ne xasida yi am na ko. Kon ci noonu la dese, waaye sëriñ bi noppi na. Sëriñ am surtout nee na mi ngi soññee bu baax ñu yëkkiwaat Pastef yi, te xam ne ay murit lanu, te murit daa am lu ko war. Démb rek maa koy wax, képp koo xam ne da ngay nelaw guddi ba mu jeex, bul séntu ab cër ci Yàlla, jomb na la. Cheikh Rafal daa wax ne guddi naaru góor suñu borom la, ay xejam la cay teg. Nelaw guddi bëkk démb lay soog a xew, waaye ba murit yi nekk fii ci njaareem kenn xamu ko woon. Sëñ Blaat nee na léegi lañ koy soog a xam. Serigne Saliou Mbacké moo ma wax ne ma bi ñuy doon ay tuttànk, bu ñu mosaan dem ci àll bi ba mel ni kuréer, nee na li ñu xamee ne njaareem barab sangam la, nee na ab nawet bu nawet bi tooyee ba bàq bi tooy ba déeg yi bari, nee na noonu mbott yi def, nee na boo jubee njaareem noonu ngay dégg murit di ko def, nga xam ne da ngay dégg murit maanaam njaareem di riir ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida, nga xam ne dëkk baa gokk foofu la murit yi nekkoon. Nan delloo si laat loolu, xam ne noonu ay murit lanu. Adduna mi ñu woon ko gannaaw te dëgmal sëñ Tuubaa, te du xañ a dara. Damay wax ne bu fekkoon ne dëgmal sëñ Tuubaa muy dëgmal suñu borom, bàyyi gannaaw àdduna day xañ a dara, sëñ Tuubaa yi gën a ñàkk ci ñu Yàlla bind, ndax musta xëy ngir àdduna, musta gont ngir àdduna. Te fi mu ne lu waaye bari leeti baa nga baaxle ko, balaa sam xel dal da nga ko jox sëñ Tuubaa. Kon nag yoon waa ngoog, loolu la sëñ bi bëggoon ku ci soññewaat. Maa ngi jégalu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jaajëf ji da ciy jublu mu dëpp ak jaajëf Sëñ Tuubaa. Nee na nag table bi moo la ko jaajëfale, di ñaan mu dëpp ak jaajëf Sëñ Tuubaa ci yow.
Na ñëpp nangu ñaan, bismillah.
Waaw, nee na bokk na ko murid yëpp. Ay jëf na ñëpp tàllal. Nee dina ko yóbbu ci néeg bi fanaan, benn ci néeg yi incha Allah. Na ñëpp tàllal. Na ñëpp tàllal.
Amiin, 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 amiin yaa rabbal aalamiin.
Jërëjëf Mbacke.